Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الحمد لله المجيب ذي القدر، من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر، من خصنا فضلا بليلة القدر. معزم لسانها في الدار حتى غدا خيرا من الفسار. ثم الصلاة والسلام أبدا على الذي خير البرية بدا، محمد والآل والصحب الكرام.
Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy seetaan ci Rafah TV, ginnaaw ba ñu leen nuyoo te ziar leen, amati nañu mbégte jàkkaarloog yéen fii ci Rafah TV. Tey nag di bisu màggalu Laylatu Xadar, ñoo ngi fii ci Guédé ci famille bi nga xam ne mooy famille Njare Wàqi, fas yéene ànd ak ñoom ci li nga xam moom lañ programmé tey ci ndaje mu booloo ñoom seeni mbokk ngir màggal guddi gi, boole ceeg ndaje mbokk boo xam ne waxtaan saafonte dox mbokk. Ñoo ngi fii ci Guédé taxaw ak ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Ndiaye, jëwriñ ñi nga xam ne mooy yor organisation lépp luy bés bi. Ñu fas yéenee ànd ak yéen nag ci wàcceem kaamel mi, ànd ak yéen ci waxtaane diine bi, ànd ak yéen ci ndogu yi ak lépp loo xam ne def nañ ko fi ba ci dundal guddi gi, ñu fas yéene koo ànd ak yéen. Ñu bàyyi Serigne Mbacke mi nga xam ne moo yor organisation bi mu nuyoo, ñu ànd ak moom ci waxtaan bi, laaj ko nan la organiser ay bisam. Serigne Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Gannaaw bi ñu leen nuyoo sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci site internet bi di Rafah TV, soxna si ñu ngi lay jaajëfal di ziar mbooleem équipe technique bi ngeen àndal yépp. Comme noonu nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu mbooleem fu waaye nekk di dégg suñu kàddu. Bis bi nag mu nekk bis boo xam ne alxuraan moo ko njëkk a jox wàccuwaay, ndax ina anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, waaye laylatul xadri xayru min alfi shahr. Bis boobu rek mu am wàccuwaay wu toll noonu, suñ boroom wax ne moo gën junni weer, gisuñu ci beneen bis bu mu ko wax. Kon buñ la bëggoon defal benn interdiction di wax ne maanaam buñ bëggoon a def benn leeral taarif ci lan mooy bis bi, loolu rek doy na sëkk ñu xam ne kon bis bi bis bu am wàccuwaay la, bis la boo xam ne. Waaw, comme ni nga ko waxee rek bi ngay door, li tax ñu taamu ko ngir di ci defaale bis boo xam ne famille bi yëpp dañ koy def, loolu dafa nekkul maanaam gan ci ñun, maanaam nekkul loo xam ne jamono daa dem ba bis xew rek wala bis jot ñu xalaat ko ne nañ ko def, nañ taxawal laylatul xadar, waaye nañ def boole ci ndajeem famille. Déedéet, bis bi dafa yàgg. Mën nañoo wax ne mbooleem laylatul xadar yi ngay dégg ci réew mi, du ma ne sax Sénégal, du ma ne sax Sénégal, mais Afrique, mbooleem laylatul xadar yi nga fiy dégg, mën naa wax ne laylatul xadar gi moom moo leen mag, ndax ca maam yi la doore woon. Te boobaak léegi at mu jot famille bi taxawal ko, ki nga xam ne moom ak ci famille bi di ko def. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, askanu Njare ku ko dégg xam jàmbaar islaam jooju nga xam ne def na ci diine, di nituk Yàlla, di maam Demba Njare. Leen ci ay dëkkam nag muy Njare yi nañu bare, am na ci Njare gi ñu wax Njare Wàqi. Njare Wàqi googu danañ ci taxaw tuuti, ndax maam Cheikh Rafal mën nañu wax ne ndawam ci saahir lépp foofu la ko defee, ndax soxna Seynabou Ndiaye bi nga xam ne moo ko meññi, Njare Wàqi googu la nekkoon. Kon foofu lañ doon defee bis bi. Su ma nee bis bi lu yàgg na, mën naa koo indil ay lay ngir Nangoo nañ ci sunu maam joo xam ne bi mu fi bàyyi ko 100 atam mat na, te moom ci boppam wax na ne bis bi dafa dem ba ràññee rek gis ay waajuram di ko def. Kon loolu mën nañoo jàpp ne bis bi moom am na 200 at wala lu ko jege wala sax lu ko ëpp. Loole nag di dox ba ku mag ci famille bi di ko def, ba ki nga xam ne moom lañ ci gën a ràññee, nga xam ne lu ëpp ci famille bi ci moom famille bii bi koy def, lu ëpp ci ñoom ci moom la ñu bàyyeekoo, ñu koy wax Maam Mor Kumba Soob Njaay. Turam woowu nag sax moom itam dafa amoon wàccuwaay bu mag ci sëriñ bu mag bi, amoon it wàccuwaay bu mag a mag ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba wax nañu tudde woon na maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari doom, tudde na ko kenn mu wàcc, mu tuddewaat ko keneen mu wàcc. Moom nag daa fonkoon bis bi Maam Mor moom. Ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku ne fonkoon nga ko, daan ca def sa kemtalaay kattan, waaye moom da ko fonkoon fonk koo xam ne askanu Njare gépp dem nañ ba ku déggati Laytu Xadar sa xel day dem ci jëmm jooju. Mu bokkoon ci ñi fekkoon Sëñ Tuubaa xumaag ca Sarsaara, àndoon ak sëriñam bi nga xam ne ku ko tudd ci yoonu murit ñëpp xam ko, muy sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu anhum. Moom la àndaloon keroog bi nga xam ne sëñ mag baa ngi gànnaar. Ku ne xam ne booba dem gànnaar yombul, ndax lu leer moo daan tax nga dem. Sëriñ bi ci boppam sax daa taamu woon ay nit ñu koy fekki, ba am na ñu mu tegoon ci Ndar, diggante Ndar ak gànnaar, ngir ku war a jàll si ñu bàyyi la nga jàll si. Boole kook nag li ci tubaab bi defoon, nga xam ne booba dem Ndar wala dem gànnaar yombul. Moom nag mu bokkoon ci nga xam ne mën naa ne sëriñ bi moo leen taamuloon boppam, ndax kam àndaloon di sëriñam di sëriñ Daaru Xasan moom la àndaloon. Fekk sëriñ Tuubaa it wax na ko fa ay wax yu yéeme yoo xam ne xëy na jataay bi moo ko dul laaj, waaye xëy na ci guddi gi danañ ko gën a mën a yaatal.
Bis bi nan ngeen koy dundalee?
Waaw, bis bi nag ni nga xam ne noonu lañ koy dundalee mooy niñ ko baaxoo dundalee ca mag ña, ndax Maam Mor moom may wax léegi, jamono bi nga xam ne bis bi ñëw na ci moom, Njare wàqi gépp ak askanu Njare yëpp dañoo xam ni mu ko fonke, ba tax ñu fonkale ko ko lool. Moom nag ak fonkam àggoon na ci jiitaloon ko ci alxuraanu karim, ndax daa bëggoon alxuraan, xamoon sangam ba mu daan liggéeyee di sëñ Daaru Xasan Njaay ni mu fonke woon alxuraan, ba tax na bis bi alxuraan la ci daan jiital ak xasaayit. Mu nekkoon magum murit moo xam ne jamono booba mën nañu wax ne jógee Njaambur, ndax boobu ay daamar bariwut, di ñëw Touba yombul, waaye bokk na ci lim daan def màggal Touba masaa ñëw, da daan mobiliser mbooloo mi ne leen màggale rek, fexe ba ñëpp jóge ci dëkk bi dem màggale, ngir fonk gi mu fonkoon sëriñ bi, waaye fonk gi mu xam ne noonu la sangam ba sëriñ Daaru Asan tegoon alxuraan ak fam tegoon xasida. Ba tax na magi Njare yëpp dañ ko daan fekk si, rawat na ñu dëkkoon ci dëkk boobu di Njare Wàqi, ñëw di ànd ak moom bis bi, di ko dund ak moom, di ko dund ak moom. Muy jël ay addiyaam di leen jox ñiy jàng xasida ak ñiy jàng alxuraan, di jël alalam di ko jox ñiy jàng alxuraan, di defar ay bernde. Wax nañ ne xeetu bernde bu ne Maam Moor daan na ko def ngir di ko berndeele ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ak xasida. Kon damay mel ne kon bis bi loolu moo ko sos lu jiitu muy agsi ci moom, waaye bi mu agsee ci moom it loolu la ko gën a dundalaate. Te guddi gi wax naa ko léegi bi may tàmbali, wàccuwaay bi alxuraan a ko jox ba pare. Kon moom bi mu ñëwee daa xool bis yépp, mu mënoon a tàmm bis maamam yi fi bàyyi ko woon, wala mu xalaat yeneen i bis, waaye daa jël bis bi nga xam ne moom la Yàlla tudd ci alxuraan gënal ko. Mu xool bis bi nga xam ne ay maamam doon nañ ko def, mu jóg wéyal bis boobu. Kon waaw, bis bi nag Yàlla daa dogal ñu koy defee at mu jot, at moo xam ne mas naa manqué, waaye Yàlla lay def fu mu nekk tey ñu ngi ñaan mu yàgg fi, waaye day faral di tuxu, ndax dañuy def, ndax askanu Njare ku leen xam wala rawatina loolu damay wax ne yoonu murit sax ñoom doxin woowu Njare da leen cee fekkoon, muy nangu kilifteef ak bennoon. Loolu ñi xam ne dëkkuñu Njare sax tey dégg Njare Njare yi, ñoom xam nañ ne boo waxee ñu ne Njare Njare yi ñoom seen lépp benn la. Loolu nag yoonu murit ñoom tam ku leen xam-xam ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa moom la ñëpp di jox seenu nos. Yoonu murit tamit yo kër maanaam famille bii di famille Njare itam noonu lañ mel. Ba tax na bis bi ba muy dooree dox ba léegi, képp ku fi mag, mbooloo bépp dañuy àndu jox la bopp, jox la seen jëmm, jox la seen alal, jox la seen lépp ngir nga doxal bis bi.
Loo wax loolu la ñuy def, ndigal loo joxe noonu lañ koy defee. Ba Yàlla dogal na ci atum 1933 ba kenn ci maam yi nga wax ñuy wax maam Mayib Sala, yi nga xam ne moo ko mujjoon a def ci jamono boobu, nga xam ne ginnaaw bi mu wàccee ci la ci ki ma doon wax léegi fekke woon Sëñ Tuubaa xumaag di Maam Mor Kumba yor ko, wax nañ ne moom atum 1933 la wuy ji boromam. Atum 1933 ak léegi wax nañ ne diir bu yàgg Maam Mor moomu moo doon di ko def ci Njare Wàqe ak rakkam yi ak doomam yi. Ba mu fi bàyyi ko en 1966 ñoo di ko Touba, bis bi daa wéy di continuer. Doomam ju ñuy wax maam Daam moom itam bokkoon ci mag ñi nga xam ne jamono nañ sëñ bi, ndax 1904 la feeñ jamono. Def na ko ab diir, def na ko ab diir aussi moom itam def na ko ab diir boo xam ne diir bu yàgg la. Bi mu fi bàyyi ko ci am 1999, rakkam ju ñuy wax maam Njóogu moom nekkoon nit ko alxuraan lool, def ko ay at bu dajee 10 at wala ko jege wala kopp. Mu fi bàyyi ko ñëwaat ci ki nga xam ne nag moom la tuddee woon maam Cheikh Ibrahima Fall wala réem ba mbokkam ma muy Baye Cheikh Fall Ndiaye. Ginnaaw bi mu wuyjee boromam la bis bi ñëw nag, la nga xam ne ñooñu ko doon def doomi góor, doomi sëñ bi lañ woon, doomi Maam Mor lañ woon. Waaye jamono ji ne ki koy def moo mag ci ay sëtam, moom Alaaji Moodu Anta Fall Ndiaye ñu koy wax, moom moo ko yor, ñaan mu yàgg ci lool.
Xam màggal gi, bis bi ngeen di tudd, da ngeen koy teg ci cotisation daayira wala kenn ku ci nekk ci famille bi da ngay xool li nga mën a joxe ñu dundal bés bi?
Jërëjëf, laaj nga laaj mu am solo. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek laay delloo waxewaat ko, mooy bennoo gi waa Njare bennoo tax na bépp mbir bu jógee lu muy nuru nuru lu diis day oyof toy ci ñoom, ndax al ittihaadu quwwa, bennoo mooy doole. Ba tax na loolu wax naa ko sama waxee léegi, loolu moo waral nag bis bi ñëwee kenn ku ne yaay xool la ngay jaayante, te nag danga koy def rek ngir Yàlla ak jëmmi bis bi ak jëmmi famille bi. Am na ñoo xam ne sax danañ ci doxe loo xam ne duñ bëgg kenn tudd ko. Teewul nag daayira bi mi xam ne wax nga ko léegi dafa juddowaale ak jokk bokk. Daayira boobu nag bi mu sosoog léegi ci 10 at jàpp 12 at ci la toll. Ci la toll. Waaye bi daayira boobu juddoo dafa am lu bari lu mu defaat ci kër gi. Ndax bis bi daana am, waaye xeetu organisation bi, xeetu taxawaay bi, xeetu bernde yeeg ya ci aju, yooyu yëpp ginnaaw bi daayira bi juddoo ci la gën a yombe, ci la gën a yombe ci ñun, ci la gën a yombe ci ñun, ci la gën a jaare ci yoon. Daayira bi nag boole kook ñoom itam def cotisation comme ni nga ko waxee léegi, kenn ku ne day joxe dara, ñu boole kook li nga xam ne ñi bokk ci famille bi kenn ku ne la Yàlla man loo nga def ko, ñu boole kook loolu. Mbooleem loo xam ne ñu ngi ko fi def rek mën nañ ne foofu lay bàyyi ko ci seen diggante mag ñi ak ndaw ñi ba bis bi jag. Mag ñi tamit ñu wàccee leen lépp, nga xam ne mbooleem xeetu organisation bi ndaw ñi ñoom ñoo koy def. Ci loolu sax ci laay profité jàllaale ci gannaaw mooy laaj bu mujj bi. Ñu ngi ko doon waajal saa bu ñu duggee ci koor gi ñu def ay waxtaan, ay daje, ay cotiser, ba Yàlla dogal li ñu waroon def lépp ci bis bi lépp yemb na, lépp yemb na. Mën naa wax ne amutut loo xam ne war nañoo tee nelaw luñ naan daa war a am te amut. Lépp lu war a am rek bis bi Yàlla def na jàppandi na. Bi ñu xëyee nag wax nga ko léegi sa kàddu nuñ ko daan waajale mooy alxuraan, wax naa ko léegi ko leeral la ci sëñ bi ni mu ko fonke woon ci ni mu ko daan defee ci alxuraan. Bi ñu xëyee alxuraan jooju lañu ci leen xëyee ba léegi sax ña nga ca bareegun. Incha Allah danañ ci nekk di ci nekk ba waxtu tisbaar jot ñu julli tisbaar dallu tuuti. Xam nga nag koor la, suñu mbokku njóobee ni ñoom xam nga ñoom suñu xasee bu 2 heures xasee jot rek dañuy daal di sonn, bàyyi nit ñi xaw a dallu tuuti. So mbokki soxna yi nekk ci bernde yi dog di ko waajal, waajal ko nag waajal bu mucc ayib nag boo xam ne ñu ngi ko koy waajal incha Allah. Su ko defee suñ demee ba dog ba pare nag ñu daal di bernde, bernde yi nga xam ne moom la ñu xamee muy dog ak ndogu. Xam nga nit ñi mën nañ ko séparer, ñoom mën xam nañ dog ak ndogu. Su loolu amee ba pare nag guddi gi nag mbokki famille beeg dëkkandoo yeeg xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi ñëpp dajee génn ci baas bi, ñu def ay waxtaane diine yoo xam ne danañ ci fàttaliwaat cosaanal bis bi ci sunu famille, waaye danañ defaat cosaanal bis bi ci lislaam comme ni ma ko waxee léegi bi may door. Ay jàng xasida yi dana fi am ay kuréel yoo xam ne ñoo ko fas yéenee fanaane.
Waaye durus, kenn ku ne toog fa nga toog, yor sa xasida boo mënee jàng, wala alxuraan boo mënee jàng, wala nga yor sa kurus bu fekkee mënoo jàng, ngay def ay istixfaar ak i awraat, ay salaatu ala nabi, ba fajar di jot, ñu génn, kilifa gi génn ñaanal mbooloo mi, yewwi leen, ñu waajaat déwén. Di ñaan nag mu dëppoog bu ñuy yeweeku tombeek ñu bokk ca Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne: man xaama laylatul xadri imaanan wa ixtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taaqar. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye itam bokk ca ña nga xam ne buy malaayka yi wàcc yóbbaale seen yiw, waaye yóbba ëndaale seenu njëggal jóge ci Borom bi subhaanahu wa taala. Tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha, waaye bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri.
ما زفر الداعي بأفضل المرام، هذا وإني اليوم ذو استمتاع من الكريم كلما أوداي. يا ربنا بفضل هذا الليلة فاستر معايبي واسمع قولتي. يا ربنا بفضل هذا اليوم أصلح أموري وأمور قومي. يا ربنا بفضل ألف كلما يضرني وللهدى سلما. يا ربنا بيمنها الجنان قبلي وتهل لي الجنان. يا ربنا بجاه النورين هب لي وللأمة في الدارين.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.